Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfalaat, di am contentement bu rëy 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 dellusiwaat fii tey suñu biir, ñuy ay mbokki kese. Comme ni ma ko waxee léegi, am nañu mbégte dellusiwaat fii si émission bu mag bii di émission kàngam yi, nga xamante ni macha Allah ay kàngam daal la ñuy dem jeex si localité yi, si Sénégal, si Afrique et pourquoi pas dans le monde, pour dalal leen si suñu émission bi nga xamante ni seen émission la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, pour que ñu siy waxtaanee ay mbir yi nga xamante ni daal day jëmale suñu gox kanam. Tey nag vraiment ñu am gan gu màgg nekk ci kàngam yi, bokk ci commune bële di commune Mbane, dëkk ba jagle, ñu ràññee ko lool ci commune ba, ràññee ko lool ci liggéeyam, liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay def ci commune ba, liggéey bu am solo bi nga xamante ni également moom lay def ci Sénégal. Macha Allah, ñu koy woowee Samba Kane Sall, mu nekk une personne de très haute facture, nit ki nga xamante ni daaw dootuñu ko présenté ci commune bi, mais également dootuñu ko présenté Sénégal, parce que rajo mi macha Allah mi ngi fay woote, télé mi ngi fay dem uniquement pour rek di dox ci wàllum développement. Tey nag moom la ñuy dalal ci émission bii di émission kàngam yi, nga xam mi ngi sax en ligne, mi ngi nekk nii di woote pour que ñu waxtaan ak moom si lu jëmale si wàllu mar gële nga xamante ne commune Mbane, ñu leen di wooye les Lacs de Guiers, mar nañ ko lool. Te ñooñu waa les Lacs de Guiers yooyu noonu, ñoom ñooy jël ndox bi di ravitailler Dakar, te ñoom ña ngay dee ak mar. Loolu daal la ñu paradoxe boobu moo jaaxaloon ñëpp, ba moo tax daal ñu ne xaaral daal ñu jéem koo dalal si émission bii di émission kàngam yi, ba xam daal lan moo waral coow yooyu, parce que jamono jële dégg nañ ki itam mu def sortie bu rëy si RFM, wax si am solo. Moom itam bu ñu si mënee ñëw baaxee ñu si, baaxee waaleñ si suñu mbokk internet yi itam, loolu dina si am solo. Waa Samba, ñu ngi lay ziar.
Waaw Ada, ziar naa la bu baax, ñoo def.
Maa ngi sant bu baax, baa yaayam tawfeex.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu wér, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, mais Samba, ñun moom jaaxle nañ de, parce que ñun mën nañu concevoir commune bële di commune Mbane, nga xamante ni dex ga fa la gën a yaatoo, mën nañ ko wax ci Sénégal, di ravitailler Dakar ak li ko wër lépp. Ñuy dégg ñi ci réseaux sociaux yi ak ci médias yi, ñu ni ñoom dañu lott ak mar.
Dëgg la Ada, maa ngi nuyu d'abord waa internet bi yëpp, di nuyu àddina bi yëpp, di nuyu le Sénégal, di jiite ci sama ñëw la commune de Mbane, particulièrement village yi nga xam ne tey ñoom ñoo impacté wu ci difficulté yi ñuy dund. Mu nekk village yu Saare Lamou, Pende Yaake et environnant, village yu Niassante ak zone bi nga xam ci moom la polarisé une vingtaine ou bien une trentaine de villages. Ñoom ñëpp ñu leen di masawu d'abord ci coono boobu nga xam ne ak difficulté yi ñuy dund ci weeru koor. Effectivement, comme ni nga ko waxee, tey jii Mbane bi nga xam ne moom mooy ravitailler Dakar, comme ni ma ko waxee ci RFM, ñun ñi nga xam ne ñooy jox ndox président de la République Macky Sall ak ay ministres am. Je veux dire que ci weeru koor bi ñu nekk, ndox bi Macky Sall di utilisé, bu dogee, ñun waa Mbane ñoo ko koy jox. Ñun ñoo koy jox les ministres de la République, ñoo koy jox Sénégal bépp. Waaye tey ñun waa Mbane ñu ngi dee ak mar. Mu nekk lu yéeme lool. Mënoo dëkk ci Lac de Guiers bi, ñu jële ndox Mbane ci Lac de Guiers ba indi ko ba Dakar, mu nekk des centaines de kilomètres, alors que ñun biir Mbane, nga dem ci zone bi nga xam ci moins de 30 kilomètres mënuñu am ndox. Ñuy toog pendant 5 mois, pendant 6 mois amuñu ndox, pendant que amul benn réaction bu benn autorité étatique def. Pendant 6 mois Niassante moo njëkk panne, amuñu ndox. Mu nekk troisième marché bi gën a riche ci Sénégal. Boo jëlee marché Diaobé, marché Daara, Mbane, da ngay dugg biir Mbane nga dem Niassante. Te marché boobu toog nañu pendant 6 mois amuñu ndox. Te Niassante, encore une fois ñu wax àddina bi ni Niassante dafa nekk benn zone bu polarisée, plus de 30 villages. Ñëpp dépendre ci Niassante, ñëpp di wute ndox Niassante. Tey dañuy obligé di déplacer di dem.
Maanaam du Niassante kese, du Niassante kese, mais dafa am ay villages limitrophes yi nga xamante ni Niassante da leen ravitailler.
Da leen di ravitailler parce que Niassante centre la. Forage bi ñu def ko ci biir Niassante yi, ci marché bi fi mu nekk. Léegi Niassante boobu dafa am une trentaine de villages yu mel ne ay Saguédi, ay Jëm Jeri, ay Teccen Malal, ay Mbeleñ Agabe, Mbeleñ Guddi, Jëm Widi, yooyu yëpp c'est des villages ñi nga xam ci dañuy dépendre ci Niassante. Te Niassante léegi bu demee ba ñoom ñooñu ñëpp ñuy dem di wutee ji Podor ndox, alors que ñun ñuy alimenté Dakar, loolu mu yéeme lool.
Yéeme na, yéeme na.
Ñu demati à de l'autre côté, Saare Lamou nekk beneen centre bu polarisé ay villages. Saare Lamou tey moo polarisé Penda. Saare Lamou moo polarisé Bisnabe, Penda Yaake, fii nga xam ni fa la Samba yi Sow dëkkoon, fa nga xam ne ay Boto Mbay bi nekk tey socialiste. Fa muy voté, dëkk boobu toog nañu 5 mois amuñu ndox. Niassante foofu Saare Lamou moo ko polarisé. Ak yeneen village yu wër Saare Lamou yëpp, ñu toog pendant 5 mois amuñu ndox. Dafa metti.
Doy na waar, mais léegi mais panne yooyu lan moo ko waral? Xanaa gestion bi moo baaxul, mais normalement forage yooyu noonu war na mën a dugal xaalis ba ñoom seen wàllum bopp war nañu mën a dépendre si seen xaalis, si seen moyen bopp pour mën a dépendre seen forage, te duñu xaar benn autorité étatique.
Dëgg la, parce que dañu am benn comité local ba fay nekk, ñoom ñooy gérer forage yi. Mais nag mbir waruñu toog rek ñu dépendre ci les comités locaux. Un moment donné, les comités locaux yooyu fa nekk mënatuñu téye demande sociale bi, demande bi nga xam ci moom la population, parce que demande bi moo ëpp offre bi. Te bu demee ba demande bi ëpp offre bi, loolu mooy tax ñi daan jël yu mel noonu di ko def des compétences transférées, ñu koy dénk la municipalité. Kon municipalité bi da ci war dugal loxoom, mais foofu nag la malheur bi nekk, ndaxte tey fii may wax ak yow, pendant 6 mois Niassante amul ndox. Le maire de la commune de Mbane di Dembe Dembaaro Sow dafa ni cell ci ruqam, waxul.
Ba tey yéeyu si àddu si.
Yooyu ci àddu. Démb maa ngi gis mi ngi génn di lijjanti affaire parrainage. Xoolal, nit ñaa ngi dee ak mar ci weeru koor, moom ma ngay lijjanti nan la defee ay parrainage pour dem neexali Macky Sall. Donc cela veut dire que ni le maire de la commune de Mbane, non seulement il est incompétent, c'est un maire corrompu comme ni ma ko wax. Moom li ko ñor la mooy fo mbuusam bi tooyee, moom xalaatatul askan bi, difficulté yi ñuy dund.
Ah, mais askan boobu nga xamante ne moom nga naan xalaatatu leen, moom ñoom ñoo ko fal, ñoom ñoo ko fal. Est-ce que rafetlu wu ñu liggéey bi ba falaat ko si mu nekkaat si boppu commune Mbane?
Bien vrai que ñoo ko fal, waroon na xool nag ci askan bi ko fal, parce que tey Niassante bi nga xam ci dafa panne, Niassante foofu moom moo fa gagné 100 %. Pendant que ñoom ñu ngi toog amuñu ndox, mi ngi leen di romb gauche droite avec benn voiture buy jar 200 millions. Il ne se soucie même pas des difficultés yi nga xam ci la population ñu ngi koy rencontrer. Man li ma ci gën a métti mooy au moment où ñun ñu toog ci weeru koor, il faut que Sénégal ñëpp xam ni Niassante, la commune de Mbane ba Saare Lamou, ñu ngi jënd bague glace à 400 francs. Demal Dakar tey, Macky Sall ak la ko wër lépp, ñu ngi koy jënd bague glace 50 francs wala 25 francs, parfois dañ la koy may, et ñun ñu ngi koy jënd ak 400 francs. Butéelu 20 litres ndox ñu koy jënd 500 francs yëpp. Le maire de la commune reste calme comme si rien n'était. Le président de la République, tout récemment, mu doon def forum mondial de l'eau, woote fi addina bi yëpp daje fi, mais c'est honteux. Même bu fekkente le maire de la commune Rousse, Macky Sall waroon na rus tey di woote forum mondial de l'eau au moment où ñun la commune de Mbane ñi koy fournir moom ndox, di fournir Dakar, Thiès ak ñëpp ñu nga xam ci traversé na leen, ñun ñu ngi dee ak mar.
Mais est-ce que du woote forum boobu noonu, est-ce que du woon pour régler ndox mi, problème mu ndox yi une bonne fois pour toutes, parce que y avait que des professionnels de l'eau ñoo fa nekkoon pour ñu jéem a régler ndox bi une bonne fois pour toutes, et pourquoi pas bañati fayati sax, yaakaar naa.
Non, loolu mënta nekk. Du am, parce que Dakar fi Macky Sall nekk, Dakar gi ñu nekk fi nga xam ci mooy capitale Sénégal, am na ñoo fa nekk ñi nga xam ci amuñu ndox. Kon c'est pas pour régler de façon définitive, déedéet. Xam naa ni du loolu moo taxoon ñu organiser ko, parce que tamit des fois ñun suñuy autorités yi wala suñuy chef d'État yi dañuy def mbir ngir mbumbaay wala xumbaay moo leen ciy dugal.
Politique daal.
Mais politique la ñuy def pour essayer que ñu jéem a yokk seen popularité. Mais c'est pas pour régler problème yi nga xam ci moom la askan bi di jànkonteel, parce que pendant que ñoom ñuy organiser forum mondial boobu, waroon nañu fexe ba tey Sénégal kenn dootu toog di waxati problème mu ndox. Et pourtant période ba ñuy organiser forum mondial bu fekk na nun waa Mbane ñi leen di fournir ndox, ndox bañ doon terale, ñu jóge woon ci les pays de la sous-région ou bien un peu partout dans le monde, ndox bañ doon naan Mbane la jóge, et pourtant ñun amuñu ndox. Dafa doy waar, aada.
Doy na waar, doy na waar, yéeme na.
Te li ci gën a métti nag mooy cella ji nga xam ni ñett def nañ ko. Ñett mooy le président de la République yëg na ko, parce que publication bu ñu def da koy di. Beneen cell bi muy le maire de la commune, askan bi ñoo ko fal.
Ndox bi bokk ci compétence yi nga xam dañ ko transféré, ñu dénk ko ko, mu war ko di saytu. Moom dafa ni cell. Beneen bi, les trois entreprises yi nga xam dañ leen installé à Mbane, la compagnie sucrière di exploiter suñuy suuf sous la complicité du maire et de l'État.
Waaw, mais tamit est-ce que cell bi ngay wax tamit, askan bi bokkuñu ci cell boobu? Parce que tout simplement mënuñu concevoir askan bi nga xamante ni ñoom ñooy consommateurs yi, les principaux concernés ñoom la. Cell boobu état bi def, les autorités locales def, ñoom tamit cell boobu lañ def, mel na dara xewul daal. Gisoo ni ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité?
Effectivement, am nañ ci une part de responsabilité. Am nañ ci une part de responsabilité. Après naa émission la nekk. Am nañ ci une part de responsabilité parce que tey jii nii la population dañu war a def benn soulèvement. Soulèvement bi ñuy def bi dinañ ko def parce que bi ma génnee RFM wax naa ko. Nee naa leen dinañ leen jox benn ultimatum, c'est-à-dire benn temps bien déterminé. Si toutefois que problème yi saafara wuñ ko ci li mu gën a gaawee, li ñuy njëkk def mooy dañuy arrêter tout ce qui est système éducatif dans la commune de Mbane. Tous les écoles, soit élémentaires ou collège, dinañ ko tëj. Il faut que dañu ñëpp dégg. Beneen bi, système sanitaire bi, dinañu arrêter tous les postes de santé yi nekk dans la commune de Mbane. Bu ñu paree nag, ñu doog am dem ci les entreprises locales yi nga xam ne dañuy exploiter suñu suuf, di exploiter la population de Mbane. Ñuy liggéey 12 heures de temps, kenn du leen fay. Tey ñun ñu mar, mënuñu ñu jox ndox bu ñu naan.
Amuñu benn njariñ, amuñu benn njariñ.
Amuñu fa benn njariñ. Tey boo xoolee la CSS, li muy exploité ci suuf Mbane, kenn xamuñu mu toll. Ñaata milliards lay dugal ci compte am? Et pourtant ci milliards yi mënu ci régler problème mu Niassante. Seen India ñaata milliards lay dugal ci compte am? Mu ngi exploité suuf, di yëkkati ay dëkk di leen déplacé, di exploité nit ñi ñuy liggéey pendant 12 heures de temps, ñu leen di fay 3000 francs. Au moment où mu nekk benn complicité entre ñoom ak l'inspection du travail ak les autorités étatiques yi nga xam ci sont tous des corrompus. Yooyu yëpp ñu ngi ci kenn la noppi. La Seen India mën na régler le problème de Saare Lamou et environnement.
Effectivement. D'ailleurs CSS sax kii nañ ko invoqué nañ ko pour mu dimbale ñu, mais ba tey dara. Ba tey dara pour ñu dox ci ay jéego, mais dara.
La CSS lu ko ñor. Lu ko ñor lañu ko benn civil mën na ko régler. Nombre de milliards yi muy dugal ci compte am xejul ci commune Mbane, sàkkantumaak benn forage yu Niassante lañ ko sant, nañu ko régler. La Seen India benn forage lañu ko sant, mooy bu Saare Lamou, na ko régler. Vital na dem régler le problème de bouteille bi. Entreprise locale yooyu nekk suñu gox.
Mais sas yooyu sax dafa yomb pour ñoom. Dafa yomb sax, dafa loolu, ce n'est rien.
Yomb trop.
Dafa yomb.
Tey ma jox la beneen information, mooy que ni tey par exemple boo demee à Saare Lamou, seen forage bi mu panne pour ñu régler ko motul 1 million. Et pourtant la Seen India ñu ngi jël ay des milliards ci suñu zone. Di ko jëlee Mbane. Tey nga dem Niassante, la koy dépanner lépp motul 2 millions. Tey boo demee la CSS war na mën régler, parce que tamit la CSS présentement mi ngi préparé ay dëkk yu ñu war yëkkati dans la commune de Mbane, mooy seen projet KT 450 bi nekk zone Barguel, fi nga xam ci fa le maire de la commune dëkk. Zone boobu ñu ngi ko war a yëkkati. Milliards yéen fa war a investir, lu tax mënuñu ci comp dem régler le problème de Mbane? Ñu ni kenn. Donc loolu état aussi da ci war wuyu. Macky Sall di pat te yëg na ko. Macky Sall est bien informé. Il a reçu tous les messages yi nga xam ne tey ak difficulté ñuy dundal, la président Macky Sall yëg na ko, mais dañu teel, c'est parce que.
Ouais, c'est l'homme le plus informé du pays.
L'homme le plus informé, il a reçu toutes les informations. Le maire de la commune moom lancé nañu message, xamal nañu moom lu ko ñor mooy parrainage bi.
Ah bon?
Parce que gis naa ko man personnellement muy recevoir ay ndaw yu jóge ci Makhtar Cissé. Ñu koy andi ay fiches de parrainage, mu war a dugg dans la commune de parrainage.
Te ñi ñi ngi dee ak mar au moment où ñi ñi di dee ak mar.
Au moment où nit ñi di dee ak mar, man le message que je lance waa population wu Mbane: nañu taxaw fu leen maire Mbane romb ak fiche de parrainage, nañ ko boole ak otom lem ko dugg ci sac. Parce que c'est pas sérieux ñuy dund, amuñu ndox bu ñu naan, le maire di régler moom affaire de parrainage.
Mais tamit est-ce que cell bi, est-ce que nit yi tamit ñi ngi def ay délégation, former ay comité tamit, wala comité yi nga xamante ni les gestionnaires yi nga xamante ni ñoo yore forage bi, ñi ngi dox ay jéego pour dem si ñoom, dem si sous-préfet, dem si même bu ñu xamee ne yëg nañ ko sax, dem si sous-préfet, dem si maire, pour rek ñu xam ni geste am na, ñoom sol nañ seen dàll dem si maire, même xam nañ ni yëg nañ ko sax, mais ñu dem doxaat fa ay tànku jéego pour que problème bi saafarawu, même bu ñu xamee ne sax duñ ko saafara, mais ñu def geste rek. Est-ce que loolu mi ngi am, Samba?
Effectivement am na, parce que tey la population de Niassante ils se sont déplacés, dem nañ ba ci maire commune bi ci Dembel. Ñu bind une lettre adressé ko à la CSS, bind une lettre adressé ko à la Sen India. Kon bu loolu amee, le sous-préfet est informé, yëg na ko.
Parce que le sous-préfet yëg na ni y a un problème à Saare Lamou, parce que bi Saare Lamou defee benn sortie, le sous-préfet de Mbane, il a convoqué des chefs de village pour leur dire lu tax ñuy génn di def sortie te tàggoon. May wax ni sortie bu ñuy def ñun fii fan yu néew, bu fekkee ni réglé wuñ suñu problème, man Samba Kane Sall dinaa diriger benn sortie.
Waaw, ndaxte loolu sax maa ngi koy dégg ne dégg naa ne sortie waa Saare Lamou jigéen ñi lu ñu kii noonu, dégg naa ne sous-préfet da si kaas.
Da ci kaas, mais mënu ci dara.
Mais sous-préfet, mais Samba tamit sous-préfet ko yabaate la.
Déggu ma, man la, man li ma koy wax mooy du ma tàggu le gouverneur de la région de Saint-Louis, du ma tàggu le préfet, du ma tàggu le sous-préfet. Le maire de la commune, man je le reconnais pas. Parce que mënuñu dund lu mel ni ñoom ñëpp ñu cell la ñu def sortie, ñu naan lu tax ñuy def sortie. Man dinaa def sortie, andi télé yëpp, andi rajo yëpp.
Dëgg
wane li ñuy nëbb ci biir Mbane, du ma leen tàggu.
Ah, mais ku bëgg dee wequ, ku bëgg dee wequ, nit ñi di dee ak mar ngay xaar ay autorisation, mais am na yoo xamante ne c'est absurde.
Te au moment où ñoom averti nañ leen, wax nañ leen ce qui se passe, les difficultés que nous sommes en train de vivre, ils n'ont pas réagi pendant 6 mois. Ñu ni kenn la noppi. Ñun ñi suñuy yaay yi génn di wane seen naqar ci weeru koor bi, da ngay woor ba ngoon doo am ndox moo ndogoo. Da ngay woor ba ngoon bëgg jàpp jub doo am loo jàpp.
Yéeme na.
Forage yi gis nañu Saare Lamou la fa xew. Da ngay taxaw.
Metti na, metti na.
Taxaw des centaines de têtes de bœuf ñëw taxaw. Ñuy xëccoog ñoom ndox mi. Ñuy passé toute la nuit ci forage bi wut ndox boo naan. Est-ce que tey jii le maire de la commune waroon na tëdd ak xel mu dal? Est-ce que le sous-préfet bi fi nekk un représentant de l'État waroon na tëdd ak xel bu dal? Est-ce que Macky Sall bi doon woote forum mondial de l'eau war na tëdd ak xel mu dal? Mais tey seen xëy yëpp defuñu ko fenn lu ci élection législative yi ñu jëm. Ce qui veut dire que ñoom ils ne respectent même pas la population. Mais nag population bi ñoo war a def benn soulèvement. Il faut ñu am benn esprit de dénonciation. Il faut que ñu am benn culte de dénoncer les malfaiteurs yi nekk dans notre commune.
Mais Samba, xam nga yaa ngi naan sax boo motul président de la République yëg na ko, mais amaana sax boo motul yu bare duñ ko ko wax. Mais soulèvement populaire yii nii rek moo mën a tax président man si jot, parce que yu bare dañ ko koy nëbb. Ay sous-préfet yi ngay gis nii wala ay monsieur le maire yi nga xamante ne ñoom nañu am lu bare du ñu bëgg yooyu président jot si. Moo tax du ñu aaye, du ñu nangu ay marche yeeg ay soulèvement yu bare di am, di ñaxtu, doxu ñaxtu yooyu ñoom lu bare duñ ko nangu.
Dëgg la, parce que parfois du ñu di nangu jàllale les rapports. Xëy na boo gisee problème parfois muy traîner di yàgg, loolu mooy tax. Mais le président Macky Sall yëg na information. Parce que man mii bi ma defee sortie, man j'ai été interpellé par des autorités étatiques yu nekk ci kaw. Des commandants et des adjudants woo nañu ma téléphone. Di ma dànkaafu. Di ma laaj, di ma questionner. Mais je répète que sama position bi ma amoon démb ci problème mu Ñaasante ak Saare Lamou, tey laa ci gën a taxaw. Du ma ci dellu ginnaaw, du ma ci pousse yota. Fi ma taxaw laay taxaw. Si toutefois que encore une fois ils n'ont pas réglé problème bi ñuy dund, dinañu passé ay étapes supérieures, dina tàng jër ci ñoom. Kooku moom lu leer la. Mais nag ñoom ñëpp yëg nañ ko nag, ñoom ñëpp.
Ok, mais léegi Samba, kon lan léegi, lan mooy pexe, lan mooy siy pexe?
Donc pexe bi, xam nga tey am na nga am ci état moo ko mën a def. État am na la possibilité très rapidement mu ñëw régler le problème de Mbane. État bu ne état, c'est la municipalité. Le maire moom tey jii moom moo nekk ku nga xam ne mooy autorité numéro un bi war a taxaw régler situation bi en une journée. Mën na régler situation ñetti forage yi panne dans la commune de Mbane. Kon tey bu fekkente ni ñun liñ ci man, ñun pexe yi nga xam te moom la population man mooy yuuxu pour ñu dégg ñu ñëw wàllu ñu. Suñu wàllu nag, ñun dinañ am beneen pexe bu ñuy def, mooy def benn soulèvement populaire. Lépp lu nga xam ne nag moom la état moom ci gox bi, dinañ ko arrêté. Parce que amuñu possibilité, parce que bu ñu amoon fonds dinañu mën jël ci suñu kees di dem dépanner les forages. Mais tey difficulté la population de Mbane di dund, ñëpp xam nañ ko. Sénégal, Mbane moo ci gën a wow. Bien vrai que Mbane mooy ci gën a riche ci Sénégal, waaye ñun ñi dëkk Mbane ñoo gën a ndóol ci Sénégal. Kon ku ndóol ki nag ba amoo loo lekk, tal nga leneen lu dépanner ji ay forage.
Metti na.
Kon état moo ñu war a dimbali. Pourquoi état taxaw? Moo tax keroog maa ngi koy wax, nee naa leen gis naa benn vidéo, xam naa dinañ ma tooñ, ku mel ne Bougane Gueye Dany muy def jokkoo ak ndaw ñi tiiñal Macky. Man dama ko ñaan ni ko na ñëw Mbane, mu jokkoo ak la commune de Mbane.
Ah, il est temps de.
Ñu tiiñal le président Ñu tiiñal le maire de la commune ci njaayum suuf bi mu fi nekk, ci Louga bi mu fi nekk.
Waa Mbane sonn nañ. Mais est-ce que Bougane sorowul? Est-ce que du ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa, ñun ñoo fa nekk, ñu ñoo war a mën a tiiñal kii le maire de la commune avant Bougane di ñëw?
Xam nga ñun dañoo tiiñal ba sonn, ci tiiñal la ñu dëkk, alors que ñun suñu tiiñal ça n'a pas marché. Aada ñaata at yow yaa ngi yuuxu, ñaata yoon la la fi le maire de la commune tëkku ak Waa APR yi ñaata yoon lañ def dëkku aada, menacé nañ la fi de mort. Man ñi noonu la ñu dëkk ak man. Kon c'est que ñun suñu tiiñal amatul solo. Il faut que kon ñun ñi nekk à l'opposition, moo xam muy Ousmane Sonko waaye Yewwi Askan Wi, moo xam muy tey Bougane Gueye Dany et tant d'autres, ñu ñëw ànd ak la commune de Mbane, ñu signé le président Macky Sall. Lii kese mooy tax Macky nag ñooñu rek la ragal, fu mu yëngatu mu daw ñu régler problème.
Mais ñun mais même bu démbul waxul sax, xanaa am na ñu nga xamante ne ñu ngi jege nañ Dembel lool, ba ku buñ daan attaqué Dembel sax da ngay gis ñuy génn di wax di kaas. Mais ñooñu tamit xanaa au moins ñu ngi dox ay jéego si wax bi, wala ñu ngi si ñoom tamit ñu ngi si kii wala.
Waaw, ñooñu laa tudde géwalu Dembel yi, ñoom ñoo daan wër di takk rajo yi di wax. Ba forage yi panne ba Dembel ne tell, ñoom dañuy tell mer ñu ànd ak moom.
Ah mais doy na waar ah.
Ce qui veut dire que
Du noonu nañu yore commune tamit.
Ñi nga xam ni mooy Dembel, gasoil ak essence bi muy sotti ci Mbane, ñi doon xotti brin yi, muy nekk des jeunes entourés, ñi nga xam ci ñoo nekkoon entourage yu Dembel, ñoom ñëpp dëkk biir Mbane tey nañ ñu ngi kenn noppi, amul kenn ku génn wax wala nga wax ak le maire. Te le maire de la commune bi gën a garaaw mooy ku ko woo du la jël.
Ah bon?
Il ne prend pas d'appel.
Mais ku jël appel moom ba dina recevoir kenn.
Boo demee à la mairie doo ko fekk, parce que dafa jël bureau da ko changé, déplacé ko, jëlee ko fi nga xam te mooy siège bi, yóbbu ko këram. Këram lay recevoir, fa la bureau nekk.
Ah bon? Mais Samba, yi ngay def ne c'est ay grave révélation la.
Au finish day mujj transformer la commune de Mbane benn titre foncier bu mu moomal boppam wala bu APR moom wala je sais pas. Tey dafa jël bureau fi mu am, dafa waroon di ko recevoir waa Mbane ak seeni demande. Non seulement ñun ñi ngi jooy le fait que ñu dëkk Mbane di jóge Mbane di defaree extrait château, ñu ngi koy jooy noppeegun. Le maire de la commune bu mu ñëwee, lu mu ñu soxla mooy au lieu mu fomp suñuy rangoñ, li mu ko fomp mooy jël bureau yóbbu ko biir këram biir château, ñu fii laay recevoir waa Mbane. On n'y peut rien, mënuñu si dara. Boo ko wooyee doo ko jot, mënoo ko tëj bët, boo ko demandé audience doo ko gis. Pendant 6 mois benn yoon la génn, mooy ba muy jël parrainage yi nga xam ci moo ko ñor. Lii kese moo ko ñor.
Mais
Balaa ngay mën a gis le maire de la commune wala ay sous-préfet wala les autorités, ñu gis ne la seen India ma ngay séddale ay pomme de terre wala leneen di leen solal gasoil, mooy tax ñu génn comme ay Paris Dakar. Mais soxaluñu li nga xam ne mooy demande population.
C'est grave ça.
Mais ñun kon Mbane, ñun Mbane fan lañu jëm? Fan lañu jëm? Kon il faut que la population aada na la population jóg.
Il est temps, hein, il est temps. Fekkee injustice yooyu yëpp waa population Mbane ñu ngi koy dund, il est temps aussi ñoom tamit ñu mën a fippu jóg.
Aada, li Mbane di dund, li Mbane di dund tey moo raw li am fi guerre bi nekk, fàttali ma ko.
Ukraine.
Dama koy bañ a tudd ndax damaa ragal. Gis nga difficulté bi nekk Ukraine, lu ko raw mu ngi nekk biir Mbane, te kenn teguñu ko loolu autorité étatique bi. Lu ko raw ñu ngi koy dund.
Ok, mais tamit à part nos autorités là yi ngay wax, les sous-préfets, les Dembel, mais ana ñi nga xamante ni ñoo doon xëccoo mairie bi? Ñoom itam boobu ñoom tamit kenn déggu leen si wax ji, dafa mel ni dañoo bokk si cell ji.
Waa, xam nga cell bi. Cell bi ñëpp la. Man wax naa ko démb, nee naa.
Yow amul kenn ku la si contacter, ku si mel ne Soxna Yacine wala Ali Diak wala Sidi Ba wala kenn?
Depuis élection bi léegi amul kenn si ñu doon xëccoo Mbane ku ma ci déggante téléphone, parce que dama lébu.
Amoo kenn?
Problème mu Mbane, problème bii du mu amee léegi tam déggante ñu ci ak kenn lu dul dégg nañ ci ay groupe de WhatsApp, ay nit ku mel ne Soxna Yacine Fall di jéem a def ay effort comme quoi essayer de mobiliser.
Moom woo na ma, moom woo na ma doon ma wax si problème yi.
Mooy man déggante guñ téléphone, gis naa ko dégg depuis élection. Donc mi ngi jéem a mobiliser ay fonds ak ñi mu àndal, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba régler problème. Kon loolu déjà loolu benn acte la.
Acte la.
Mais ñeneen ñi tey dégguñu si kenn ku àddu. Man bokk amul kenn ku ma dégg, du Ali Dia, du Sidi Ba. Dégguñu kenn, ñëpp ñoo ngi ni kenn la noppi.
Te ñoom ñëpp ñoom amoon nañ
ñooñu noonu dañ ci am une part de responsabilité, parce que ñoom ñoo taxawoon di xëccu Mbane. Ku dem ba taxaw nañu jox leen ma Mbane, bu fekkee li nga doon wax dëgg la ci, bu Mbane amee problème war nga mën taxaw jéem a régler problème ba Mbane. Même boo amul la possibilité de régler ça à 100%, war nga mën taxaw kat nga masawu coono ñi nga xam ne ñooy difficulté ñoo xam ñu koy dund, muy la population. Mais ñoom ñëpp, man Samba bopp dégguma leen pour ñu réagir.
Xëy na ñi ngi dox si suuf, di dox dans l'ombre te kenn yëgu ko tamit. Loolu xam naa peut-être mën na nekk.
Dañu weesu fi ñuy doxee dans l'ombre, parce que on a resté pendant 6 mois, kon nekkatuñ ci l'ombre. Il faut que ñu jéem a fës wane ni lii la ñuy dox, parce que nit ñi dañoo sonn. Tey fii ñu toll amatul kenn ku am droit di dox dans l'ombre. Aada, lépp lu ñuy def rek dañ ko war di fësal.
Tekk ci penc mi mu leer, parce que tamit aada tey yow Saare Laamu nga bokk. Tey ña fa nekk li ñuy dund xam nga ko. Kon amatuñu benn droit ñu ralentir ci li ñuy def. Lépp lu ñuy def dañu war a appuyer ci l'accélérateur. Ñu jéem a régler le problème bi plus rapidement possible. Aada, weeru koor bi ñu nekk.
Metti na.
Xel mënul nangu ngay woor ba ngoon doo am ndox boo naan.
Metti na.
Wala ngay jënd butéelu ndox buy jar 100 francs, wala bu daa jël 10 dërëm ñu koy jënd 500. Bac glace nga koy jënde 400 francs. Wala nga woor sax doo gis sax ndox boobu boo naan. Léegi dafa métti. Tey yow waa Saare Laamu ñu ngi déplacé vers la région de Louga. Dem ba Mbar Tubaab di ko wuti ndox.
Mais yooyu est-ce que desul rek si commune Mbane, métti yooyu noonu est-ce que desul rek si commune Mbane?
Mbane kese ñuy dund difficulté yi di mel.
Man déggatuma ko, dégguma ko beneen commune sérieux.
Du ñàkk sax commune yu am ay difficulté, mais tey li Mbane di dund ci ñàkkum ndox, injustice, corruption, Mbane kese la am. Mbane côté boo laal, Mbane yaramu mag la, foo laal day métti. Suuf saa ngi ni ak problème bu ñuy jox entreprise locale yi, ñu ngi ñu siiñ fang ànd ñëw nangu suñu suuf di ko exploiter te kenn waxul ndax yaa benn, parce que corruption am na benn mainmise bu fa nekk. Mainmise bi du kenn ku dul le président de la République ak i ñoñam, muy le maire ak ñi ko wër. Ñoo def benn mainmise ci suufu Mbane, ñu koy exploiter la jeunesse de Mbane comme étant des esclaves agricoles. Amuñu benn droit de réclamation wala beneen revendication bu ñu sañ a def. Te amuñu ndox, waroon nañ ko mën a régler. Nga dem tey ci yeneen problème ci école yi, un peu partout à Mbane, foo dem day métti. Et pendant les élections, li gën a grave, le maire de la commune dem na ci benn zone bu tuddee zone u Gàdd Xaasi Samb, fu ñu demoon ba gas ay tuyaux pour may leen ndox. Le maire de la commune, il se permet de doon sulli tuyaux yi, di sulli tuyau pour sanctionner leen.
Pour lan la si jublu?
Pour sanctionner la population, parce que xam ne ñii ànduñu ak moom.
Mais Samba, yooyu ay révélation yu garaaw ngay def nii.
C'est-à-dire xam nga Mbane li fi nekk. Mbane li nekk Mbane, Mbane rek la. Parce que rapport yi ñu war di jëli Mbane di ko yéegi ci kaw, rapport yi moo yëgul. Pour que nag rapport yooyu mën di yëg, il faut que ñu jaar ci askan bi ñu wax li fi nekk. Wala télé yi ak rajo yi ñu wàcc ci biir Mbane, jël li fi nekk yóbbu ci kaw. Dañ naan déedéet, lii amul ci Sénégal. Lépp loo xalaat ci difficulté wala ci métit, waa Mbane ñu ngi koy dund. Ci lépp nag, tey boo demee ci ñi am ndox, ñi nga xam ci ñi ngi am ndox tey di ko naan, la CO mi ngi leen di exploité, di leen defal des surfacturations. La CO, kuy yées ci CO moo la yées.
CO.
CO dañuy defal ay surfacturation la population. Tey jagle ñi ngi naan ci ndoxum CO, dañ leen defal surfacturation. Nga dem Mbane, Sanentak, Témé, Kuyel, Lewa, Goyndu Samb, ñëpp te dañuy toog, ñooñu tamit dinañu toog pendant une semaine di ñu am ndox balaa ñuy root ci à partir de 4 heures du matin voire 5 heures du matin.
Société bu yées la tamit CO boobu, société bu bon a, société bu bon a ngi noonu.
Yées mooy CO, dañuy surfacturer la population, di sàcc nit ñi.
C'est des businessmen.
Wax te ndox bi ñu leen di jox nag, non seulement ndox mi sellul te doyul. Ndox bu nga am ci Moo café moo ko gën a leer.
Ba pare cher.
Ndox mi dafa cher, sellul, ku ko naan te biir day nekk. Tey da ngay dem ci village yi, dañuy déplacé ñoom di dem ci yeneen dëkk yu jóge yi am ndox mu leer, ñu fay jël ndox mu ñu naanee. Ndox bi leen CO di jox, ñu koy utiliser pour raxas ay ndab ak leneen. Ce qui veut dire que ñun ñu ngi ci lac de Guiers bi, mais ba tey suñu problème réglé gul. CO mi ngi exploité ñële ci beneen côté, beneen côté bi robinet yi ñu nga panne pendant 6 mois, kenn dépanné wu ko.
Samba, doy na waar, doy na waar.
Dafa métti aada.
Doy na waar.
En tout cas lii mooy li nga am si moom la waa Mbane di dund, lii la Ñaasante di dund tey. Ma répété ni Ñaasante aada mooy nekk troisième marché bi gën a ci Sénégal. Di dugal xaalis bu weex tal ci fondu Sénégal. Tey la maire de la commune waroon taxaw mu doon tiitaram. Tey mënul taxaw biir Ñaasante ni lii maa ko fa def.
D'ailleurs moom sax après sax war nañu dalal Cheikh Kane moom itam, pour moom bokk na Ñaasante, pour mu gën ñu leeral les lanternes yi nga xamante ne jamono jii la fa lëndëm lépp lépp li nga xamante ne waa Ñaasante ñu ngi koy dund si naqar, maanaam si mar. Moom itam mu ñëw dolli si li nga xamante ne moom nga wax. Ñi ngi jéem a jokkoo aussi conducteur waa Sarr Laamu yi, kenn si ñoom ñu jéem a xool ba xam tamit seen problème bi foofu lan moo ko waral exactement.
Xam nga ni Saare Laamu seen problème jëmul kese ci ndox. Dañu war yëgal Sénégal. Ñu nekk ci réseaux sociaux bi, ci internet bi, un peu partout dans le monde, ñoo xam ni boo demee Saare Laamu, le maire de la commune de Mbane commencé nañ fa benn poste de santé bu nga xam ni durée na
Waa Samba, nga daanelee foofu.
Pendant 8 ans. Poste de santé bi mi ngi foofu fa mu taxawoon. Ba léegi fa.
Kenn yuuxoo, le maire ak entrepreneur bi ñëw andil ñu benn camion suuf ak benn salle xeer tegal.
Effectivement.
Ba léegi dara sottiwul.
Dara.
Salle bi ñu abboon denc fa matériel yi, ba léegi borom salle bi mi ngi soxla salon pour waa këram. Gardien ba léegi fay.
Matériel yi am na yu commencé yàqu sax d'ailleurs. Dafa yàgg, dafa yàgg.
8 ans voire 9 ans.
Dafa yàgg.
Matériel bi tege, te matériel boobu, encore une fois, du ñëpp xam ni poste de santé bi, avant ñu koy démarrer, xaalis bi ko waroon a liggéey lépp dafa yebba tege. Kon entre temps, entre le maire de la commune ak entrepreneur bi, Richard Toll la dëkk, la commune de Richard Toll, bu ma cité son nom. Ñoom ñaar ñoom ñoo labaj affaire bi, xaalis bi si ñoom ñaar dëkk. Tey ñu bàyyi la population de Saare Lamou, ku fay am doom ñi lay teg ci saret wala ñi lay teg ci ay horaire.
Horaire yi saret sax ka tane.
Bu boobaa nag horaire yi nga xamante ni day daw di fay. Ngay dem jëm ba jagle, balaa ngay eggee jagle tout un problème. Boo eggee jagle, ambulance ba fa nekk. Nga war fa fay fay bu cher pour ñu mën la yóbbu Richard Toll.
Metti na.
Nga ñëw Richard Toll, ñu lay maltraité. Kon kooku day mujj sa bakkan métit sax ak xol bu métti da lay mujj a rey. Lépp waa Mbane ñu ngi koy dund, Saare Lamou ñu ngi koy dund, Ñaasante di ko dund ak ñeneen ak ñeneen. Mu nekk lu ñu metti trop. Kon ñuy interpellé ñëpp di leen wax ni ñu ñëw wallu la commune de Mbane, sonn nañu. Waaye ñun ñi nga xam ñooy les porteurs de combat, li ñuy lancé mooy sous peu de temps, si fekkente ni ils n'ont pas réglé difficulté yi ñu nekk ñun, buñ ko saafarawul, dinañu passé à une étape supérieure te dina tàng jër ci ñoom.
Macha Allah.
Ñu xamal le sous-préfet, le préfet ak le gouverneur, ñun dinañu manifester te duñ leen tàggu, mënuñu si tous parce que réglé wuñu suñu problème. Donc loolu laa amoon lu may tàggoo gaañ.
Jërëjëf Samba.
Wax naan leen Mbane va mal. Et waa Mbane daal ñu ngi ci difficulté yi métti lool, difficulté yi métti trop.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Samba Kane Sall. Kooku tamit dafa bokk si ñun, nga xamante ni kenn la si commune Mbane, di nekk jàmbaar également, comme ay jàmbaar yu fa nekk, parce que am na ay jàmbaar yu bare yi nga xamante ne war na leen dalal foofu si commune ba, parce que macha Allah du moom dong fa nekk comme révolutionnaire. Ay bari na bañkat yi nga xamante ne ña nga fa, mais moom itam da si dafa nekk nit ki nga xamante ne daf sa ràññee lool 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 lool, surtout problème bii nga xamante ni problème mu ndox la, mu ngi siy dox ay jéego, mu koy naqarlu fa naqar yam, di si di woote si rajo yi, di woote si média yi également, di ko publier si réseaux sociaux yi, di si dox doxu ñaxtu également. Dégg ngeen lu mu wax, macha Allah. Kon sunu autorités yi am nañ si part de responsabilité bu rëy a rëy rëy, mais itam bu ñu toogee ñun itam askan bi croiser les bras, bu boobaa dañuy bokk si part de responsabilité yooyu nga xamante ni autorités yi seetaan nañu ko. Ñun bu boobaa dañuy seetaan suñu bopp, te kenn du seetaan sa bopp. Kon Samba, yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok Adam, merci beaucoup. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni asalaamaaleykum et Ramadan mubarak.
Merci beaucoup Samba, merci. Waaw, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, dégg nañ lu Samba Kane Sall wax. Wax dëgg Yàlla, comme nu mu ko waxee, doy na waar trop. Waa commune Mbane di dund jafe-jafe yu toll noonu, te macha Allah wane wu kenn si ñoom, muy sunu papa yi fa nekk, sunu yaay yi fa nekk, di sunu tante yeeg sunu bàjjan yi, amul kenn ku fa wane kanamu ñàkk fayda, kanamu yabeel bi nga xamante ni normalement sunu autorités yi war nañu ko yabee noonu. Macha Allah, te xam naa ne def na fi ay grave révélation. Xam naa ne aussi daañu fexe dalal kenn si ñoom pour ñoom itamit ñu mën a fexe leeral yooyu noonu Samba wax, parce que loolu itam nekk na nekk lu doy waar, parce que même buñ la falulee, ñi ñu même bu askan ba la falul wala dëkk ba la falul, même buñ la falulee te nga falu, da nga war a bokk sa ñi sa nga ñi da nga war a bokk sa ñi ñu war a defal. Waaw, parce que yow nekkoo commune askan bi wala askan bee wala dëkk bi wala dëkk bi, mais da nga nekk maire commune bi yëpp. Waaw, kon buñ nee maire commune bi yëpp, amatul xàjj ak seen. Macha Allah, xam naa ne daañu mas dalal kenn si ñoom incha Allah. Léegi bu ko defee ñu dalal maam Cheikh, ndaxte conducteur forage yu Saare Lam bi ñu ngi koy jéem a contacter, mais mënuñu fexe ba jot ko. Léegi bu ko defee daal ñu jéem a dalal maam Cheikh Kane, moom dëkk ba diwaanu Ñaasante. Moom itam gisoon nañ mu def benn vidéo bu am solo. Yaakaar naan sax problème mu forage yu Ñaasante bi moom moo ko fësal, mu def si vidéo bu am solo ba nga xamante ni ku nekk def na si njàngatu boppam. Léegi maam Cheikh, yow léegi ñu dalal la, nga ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi.
Waaw Adama Kane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokki internet yëpp.
Di la jaajëfal bu baax si initiative bi nga am ba dalal ñu tey ji si sa page YouTube bi, di rafetlu lii bu baax, di am contentement bu mag a mag, di nuyu ñi nga bokk sa plateau bi yëpp, macha Allah.
Waa léegi yow Mame Cheikh, léegi problème bi foofu au niveau de Niassante, lan mooy problème bi exactement? Parce que ñu ngi faral di dégg ñu naan problème bi panneau forage bi foofu noonu yàgg na trop, yàgg nga xamante ni waa Niassante mer nañ ba futt aussi, ñi ngi dee ak mar.
Waaw Aada, ni nga ko waxee sax xamoo ko, ñun wax ma la dee sax, waaye fu ñu toll dañoo suuli ñu ñëpp. Ndax forage bu panne pendant 5 mois, depuis bi élection yi passé, semaine bi stop si la forage bi panne ba léegi. Ni autorité gisuñu kenn, dégguñu kenn, jooytu nañ fu ne. Bind nañ ay lettre yóbbu benn bi Seen India, benn bi ñu yóbbu ko Vital, benn bi ñu yóbbu ko CSS, te ba léegi amuñu benn réponse. Ba léegi nii ñi ngi dund souffrance bu nga xamante ni mu ñu wax ni mu toll, parce que population bi dëkk Niassante, ça fait 47 villages ñoo ëmb Niassante. 47 villages yooyu yëpp fii lañ doon rootee. Tey ji amuñu ndox, ñi ngi jéggaani ndox, parce que am na si ñi nga xamante ni ñi ngi dëkk à hors de Niassante, plus de 4 kilomètres, dañuy ñëw ba Niassante jàll 7 kilomètres pour dem rooti. Mu nekk 9 kilomètres chaque jour. Loolu la ñuy dund. Métit bi nekk fii ëpp na. Tey jii boo toogee fii si biir dëkk ngay jël ndox, yaa ngi koy jënd bidon 400 wala 500 francs.
Ah bon?
Ak plein corps bi nekk Ramadan bi ba bac glace tey mi ngi fiy jar 200, 250, 300 ba 400.
Loolu la Samba wax léegi.
500. Loolu dafa metti. Gis nga aada fii li fii liñ fiy dund, mun ñu la ko wax, mun ñu la ko wax. Te li gën a naqari, ndox mi wex na ba pare, ñàkk nañ ko. Ndox bu weex lañ doon lañ amoon, ñu ñàkk ko.
Waaw, d'ailleurs ndoxu Niassante sax neexul woon moom.
Neexul, te biñ ko amee sax teewul dañ doon jéggaan dem di rooti ndox bu neex bi nga xam moom la ñu utiliser pour di ko naan si biir kër yi. Ndox bi jur gi ñoo koy naan ak togg ak fóot, xanaa loolu xaw a mën. Ñun fii Niassane tamit dañoo faat, te mi ngi nekk deuxième centre ci biir commune Mbane. Te pourtant maire fi gagné 100% si biir dëkk bi.
Te 100% la fa gagné.
100% la fi gagné. Te dernier meeting bi mu def fii si kër chef de village bi, def nañ une semaine dinaa leen indil tuyau ndox bu neex. Ba léegi nag yaakaar naa une semaine boobu jotagul.
Léegi moom problème bi xanaa Samba moom nee na yëg na ko, mais est-ce que ñoom yëg nañ ko, autorité yi?
Yëg nañ ko. Képp ku nekk si biir Sénégal yëg nga problème panne Niassante Sarr Lam bouteille bi.
Mais est-ce que yéen dox ngeen si ay jéego pour dem si ñoom?
Dem nañ fa, parce que bind nañ ay lettres, dem nañ si maire, expliqué nañ ko, mu ni mi ngi si, mi ngi si bi nga xamante ni ba léegi nii gisaguñu dara. Mi ngi si daal la ñu wax, mi ngi si, mi ngi si, mi ngi si, ba léegi gisaguñu ko. Waaw.
Doy na waar.
Parce que xam nga seen India mi ngi biir commune Mbane. Jox nañ ko lettre pour mu def si def dara, mais ba léegi tontuwul. Vital mi ngi biir commune Mbane, ba léegi deful dara. CSS genn wàllam yi mi ngi si biir commune Mbane, ba léegi deful dara. Kon ñu yaakaar ne doon kon erreur u maire la wala lan la?
Ah, mais loolu moom doy na. Te ñetti société mag yooyu yëpp bind ngeen leen lettre, dox ngeen ay jéego.
Ñëpp bind nañ leen lettre, te lettre yëpp signature maire moo si nekk, li gën a doy waar.
Ah bon?
Waaw.
Ah, mais loolu moom jéggi na doy ah.
Ëpp na jéggi dayoo, ëpp na jéggi dayoo. Te Niassante mi bokk si troisième marché hebdomadaire bu nekk si biir Sénégal, troisième marché la tey si biir Sénégal. Muy marché luuma Niassante, muy hebdomadaire bi. Suba mooy marché bi, te li fi wàcc si doomu aadama kenn mu lox ni mu toll. Te buñ fi ñëwee ni ñuy yendoo marché bi, da ngay sa yaram day daw. Sa yaram day daw.
Mais day daw. Mais loolu doy na waar loolu. Ñàkkum ndox boobu noonu du waa Niassante rek lay impacté ak village limitrophe yi, mais également ñi nga xamante ni ñi ngi jóge si ay dëkk-dëkk di ñëw si luuma bi aussi da leen di impacté.
Daf leen di impacté, parce que bu ñu fi ñëwee tey, xam nga tey la maar, tey lañ fi war a fanaan si, dañuy am problème ndox bu ñu sangoo, problème ndox bu ñu utilisé ko am. Parce que moo waral tey jii ndox bi ñi fi indi ndox di ko jaay si, ñu ngi koy jaay bi doon 400, 500. Pour baana baana yi mën am lu ñu utiliser. Te nag yow nga jógee dëkk ak dëkk, jóge ba Touba wala nga jóge Dakar wala jóge fu nekk si biir Sénégal pour ñëw si marché bi. Ñëw ba fii aussi di dund problème mu ndox, di ko jënd bi doon 400, 500.
Non, yéeme na. Te dëkk si wetu Lac de Guiers bi.
Te dëkk fi nga xamante ni yow yaay servir Dakar ndox. Yaay servir Dakar ndox, te yow sa population mu ñu am ndox.
Lii moom lu yéeme na, yéeme na, kenn mënul ko wax.
Non, li Niassante dund tey ji, Saar Laamu lu ko raw lay dund. Saar Laamu lu ko raw lay dund moom it. Parce que Saar Laamu tey ji bu rooti jiwul mbaar tubaab, mi ngi rooti ji béeli na maari wala mu réeti bu wooti fee si yeneen dëkk yi. Bu tey ni moom moo gën a métti parce que bu tey ni amul fu mu rooti lu dul mbay aawar, mbaar tubaab la man dem rooti ji. Amul feneen fu mu jëm.
Si région Louga.
Commune bi lépp si région Louga lay rooti jee, région Louga. Saar Laamu genn wàllu population région Louga li ñuy rooti jee. Te nekk si biir commune Mbane. Te li gën a doy waar, li gën a doy waar, xoolal Penda Yeyaake, région Louga moo koy servir ndox.
Yéeme na.
Si biir bokk si biir commune Mbane.
Te bokk si biir commune Mbane, dans la région de Saint-Louis.
Si commune Mbane, région Saint-Louis, tuyau ndox bi ñuy naan ñoom mi ngi jógee région Louga, Mbaar Tubaab.
Mais maam Cheikh, lii est-ce que ñi nekk sa kaw a kaw yëg nañu mbir yi nii? Parce que lii moom c'est absurde, lii lu garaaw a garaaw la.
Parce que li tax man la ñoom yëg nañ ko, parce que ku fi nekkoon Sambel. Sambel moo fi nekkoon 80 ba 2000. Jox Ndooba Siré Diallo. Ndooba Siré def fi deux mandats, jox Ali Diak. Ali Diak def fi benn genn wàll mandat, ñu def ko délégation spéciale. Kii ñëw jël Dembel. Dembel def fi 7 ans si biir commune Mbane, xam na li nekk biir commune Mbane. Tey jii bu ñëwaatee laaj ku liggéeyul dara si biir commune, nga ñëw laajaat population bi joxaat la. Nga gën a nelaw nag, dawal say oto yu jar 80 millions, 100 millions, te lijjantoo si population.
Te fi mu ne mi ngi dawal ay V8 yu jar plus de 80 millions. Te waa dëkkam ñi ngi, waa askanam ñi ngi deeg mar.
Te di may ay xaritam ay oto.
Ah bon?
Waaye man nag li tax duma ko condamné. Moom fi mu dëkk amul ndox këram.
Ah bon?
Man dama ni ku mënul may boppam ndox, doomu daa man may keneen ndox. Man loolu laay wax man chaque jour.
Loolu mooy bon sa bopp, bon sa bopp.
Ku mënul may boppam ndox, doo may keneen ndox.
Effectivement.
Waaw. Te nekk xaritu Macky Sall, ñu ne Macky Sall mooy sa xarit, Macky Sall moo la fi nangam nangam nangam, te yow Macky Sall mënoo ko ñaan ñetti forage def si biir commune. Kon yow sa xarit ak Macky Sall, ñun loolu gëmuñu ko.
Yéeme na.
Yéeme na trop.
Mais
ñun daal ñi ngi lancé appel solennellement. Ñi nga xamante ni Yàlla dañ def ñu déglu, ñu seetaan vidéo yi, te daañu ko seetaan incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi talal sunu loxo ñëpp. Muy murit bi, muy tiijaan bi, muy xaadriya bi, muy laayeen bi, muy ñeseen bi. Lépp lu si doomu aadama, muy chrétien bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan si weeru koor gi. Solution bu si doomu aadama am, ñu ngi koy talal loxo pour si ñetti dëkk yi. Man bu ñaasante baaxee, Saarlaam baaxul, dafa mel ni ñaasante baaxul. Bu Saarlaam baaxee, ñaasante baaxul. Bu tey ni baaxul, dafa mel ni dara baaxul. Man li may ñaan, appel bi may ñaan muy ñetti dëkk yi yëpp seen forage na baaxandoo.
Dëkk yi benn la.
Man appel boobu laay lancé, dama ne ñetti dëkk yëpp na baaxandoo.
Effectivement.
Parce que ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi, te ñun ñëpp ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay, bokk benn maam. Ku si nekk sa mbokk ngi foofu. Kon ñun ñett ñëpp nañ baaxandoo, moom la ñuy ñaan te loolu lañ bëgg.
Dëgg la.
Buñ naree ñëw defar forage Ñaas rek bàyyi Saarlaama bu tey buñ fi ñëw.
Effectivement.
Buñ naree defar bu tey rek bàyyi Saarlaama Ñaas buñ fa dem. Nañ boole ñetti forage defarandoo yëpp, ñu baaxandoo. Ñu delluwaat si jàmm ji nekkoon, loolu la ñuy ñaan.
Mais maam Cheikh, maam Cheikh, mais est-ce que yeneen candidats yi nga xamante ni ñoo doon xëccoo mairie bi, ñoom est-ce que ñu ngi siy dox ay jéego?
Waaw, di for naa si wéewu bay ñu ni Siriba demoon na seen indien pour ñaan leen ay tuyau pour ñu def ko si forage yi xam ne am problème tuyau. Mais loolu ba léegi dara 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 feeñu ko si.
Te loolu da nga ko dégg rek.
Waaw, dégg naa ñu koy wax te ay responsable ñoom ko wax sax, mais gisaguñu ko. Ah, Adja Yacine Fall aussi, moom nekkul Sénégal, mi ngi bitim réew. Moom it bi ma jokkoo mu ak téléphone, mu ne ma dafa am malade, mi ngi bitim réew, mais incha Allah mi ngi siy dox ay jéego moom it. Waaw, mais docteur Ali Diak moom ba léegi dégguma ko. Dégguma si moom benn kàddu te dégguma lu mu wax.
Déggoo tamit benn jege ñaaleem bi nga xamante
Dégguma benn jege naa bu wax si moom dara ni Ali Diak wax na lii wala def na lii, dégguma ko. Waaw.
Ok. En tout cas Cheikh, ñi ngi leen di ñi ngi masuwu sax suñu bopp ñu ñëpp, parce que foofu commune bi suñu commune la. Dëkk boobu ngay wax sama dëkk la, Saara Laamu. Dëkk Ñaasante boobu également sama dëkk la, Bouté ñu ñëpp, ndax dëkk boobu comme ni nga ko waxee rek, bu ñu ñëwee defar forage u Ñaasante kese te defaruñu forage u Saara Laamu bëggoo, bu ñu defaree forage u Saara Laamu kese te defaruñu forage u Bouté ni également bëggoo, loolu day wane ni dëkk yëpp benn la te askanu Mbaan bi yëpp, askan bi yëpp benn la. Parce que boobu CO amee ñëwee di buntu xatal waa Mbaan, di buntu xatal, di seeral ay facture, di businessé, di wutee ay milliards, di wutee koppar bu takku si commune Mbaan, jamono jooju ñëpp ko naqarlu. Kon instant bii nii forage yi paane, ñëpp a koy naqarlu, macha Allah. Kon yow daal Cheikh, yow kontaane nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen si xalaat bi ngeen am ba jël ñu pour ñu wax suñu xalaat ak suñu naqar.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen si jaajëfal bu baax, di bég, am mbégte bu baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh, jërëjëf, kontaan nañ torop.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, dalalal kooku noonu génn léegi, maam Cheikh Kane la, dëkk ba diwaanu Ñaasante. Mu nekk mu ñëw moom itam doon ci apporter point de vue am. Vraiment lépp li nga xamante ni diwaanu Mbaan, Ñaasante jàpp Saara Laamu, Bouté ni ñi ngi koy dund ak commune Mbaan bi yëpp, parce que le mal est partout. Ñi ngi koy naqarlu avec notre dernière énergie, fa naqar yam.
Maam Cheikh, vraiment yi nga xamante ni ñëw na révélé ko noonu, nekk na yu ama am solo, nekk na également li nga xamante ni lu ñu war a taxaw seetlu la, nekk na également li nga xamante ni ñun ñoo ko war a jëlal suñu bopp. Maanaam combat bi, xeex bi, ñoo ko war a jëlal suñu bopp, xam ne du xeexu Macky Sall, xam ne du xeexu Dembélé, du xeexu kenn, parce que ñoom ñu ngi naan ndoxu Kirène bu neex a neex a neex. Gisuma ko, mais man leer na ma noonu la demee, puisque mar bi ñun lay rey, ndox mi, ndox mu bon bi ñun lay sonal, loolu lépp ñun ñoo koy jànkonteel. Kon yaakaar naa ni comme nu koy wolof di waxee rek, majum mejum kanam borom moo koy fajal boppam. Kon yaakaar naa ni il est temps que population Mbane jël ay seeni responsabilité pour mën a jàmbaarloog xeetu ñaawteef yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy jànkonteel. Boobu ba léegi nag ñi ngi jéem a jokkoo ak conducteur bu forage bu Saare Laamu, moom itam pour mu ñëw apporter si, mu ñëw participer si waxtaan bi, ñu mën a xam problème yooyu lan moo ko waral, parce que forage yu Saare Laamu du première fois bii rek lay panne ak yooyu noonu. Kon problème bi du fa gan. Loolu nag moo taxoon ñu bëgg ko kii, mais am na kenn ki nga xamante ni mi ngi si ligne bi sax, ñu koy woowee Souleymane Dieng. Moom mi ngi si ligne bi, moom itam fexe nañu ba jot ko pour moom itam ba xam am na si ay information lan moo waral panne bi ak yenn solution yenn ñu man la waa dëkk bi instant yi nii di nekk di jël. Waaw Souley, yow ñu ngi lay jaajëfal di la dalal si kër gi di nga xamante ne sa kër la, du fi gan. Yow de yaakaar naa dalaloon nañ la fi sax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Adama Kane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér.
Waaw, ba nga ma dalee léegi yéegi yàggul quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Foofu moom sama keppaar la quoi, macha Allah.
Effectivement.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di la ñaanal Yàlla. Yàlla barkeel liggéey bi ci barke weeru koor gi.
Amin.
Merci beaucoup, di nuyu ñi ñuy déglu. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Mais Souley, yow problème mu Saare Laamu forage bi, comme nu ko Samba Kane Sall génnee léegi, nuñ ko laajee Samba Kane Sall, laajee ko Maam Cheikh Kane bu ñaasante, yow itam yaakaar naa ni ñàkkul ni am na li nga xam tuuti si problème mu forage bi, parce que ñoom itam gisoon nañu jamono jële sunu maire yooyu noonu génn mer ba futt, loolu di réclamer ndox, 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 parce que loolu lu ko waral mooy sonn gi nga xamante ni sonn nañ ko ak mar gu mett gi nga xamante ni, mar gu tar gi nga xamante ni ñoom instant yi nii ñoom la ñuy dund jamono ji. Mais lan moo waral problème mu forage bi jamono jii nii?
Adama Kane, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaaraat. Bon, léegi li waral panne bi, man je crois que gars yi ñoo war di fay facture yi. Ñoo war di fay facture ndox yi. Ba kenn du leen jam.
Foofu Saare Laamu.
Bu ko defee foofu Saare Laamu. Ba kenn du leen jam. Waaye tey man sama écho yi may am dañ naan ma ñii ñoo dul fay facture. Ñii ni ni ñu yoree gestion forage moo baaxul. Alors, léegi gestion forage bi baaxul. Pourquoi pas forage bi mënul am compte bancaire? Pourquoi pas forage mënul am compte bancaire di sóoraale ñii nii? Parce que booy xool même Dakar Sen'Eau am na ñoo xam duñ fay seen facture. Te dañ leen di coupé, duñ fay facture, mais ñoo am na système bu ñu réglé loolu.
Ban système lañ koy réglé?
Système Sen'Eau am na système bu muy réglé loolu, maanaam moom am na ay compte bancaire am, am na ay partenaire am. Yoo xam da ngay liggéey nga xam ne faay du am.
Mais yooyu c'est de grandes sociétés yi nga xamante ne amaana bokkut ak forage bi nga xamante day taaba taaba rek ah.
Merci beaucoup. Saare Laamu sunu forage, bul yaakaar ni lu ndaw la. Tey bu ñu amee sunu compte PAMECAS wala BICIS wala feneen ak feneen, di fa verser chaque mois 50 000 wala chaque mois 20 000 francs. Chaque mois 20 000 francs, li si des ñu koy teg, ñu koy jox trésorier bi. Léegi bu amee panne sew sewaan yooyu noonu, ñu jël si trésorier bi defar. Mais bu amee panne boo xam ni panne bu mag la, boo xam ni sunu trésorier bi amul xaalis bi, ñu xool banque bi am nañ fa xaalis, mais banque li fa nekk mënul dépanner kii bi. Bu boobaa banque bi dina xam ne ñun client fidèle la ñu, mu lebal ñu xaalis, ñu jënd suñu moteur, jënd suñu pompe.
Ok, waaw, banque day liggéeyee noonu moom.
Banque day liggéeyee noonu. Te forage bi si boppam moom mooy créer ay partenaires am, maanaam moom mën na di financer maire yi nekk si dëkk bi, femmes yi nekk si dëkk bi, ñuy def seen i commerce. Yooyu ay partenaires la. Forage bi si boppam Mën na financer ñeneen ak ñeneen ñu bëgg def opération tabaski, ñu bëgg def ay poulailler ci dëkk bi. Yooyu yëpp ay opportunité la yoo xam ne forage bi ay partenaire la.
Maanaam man yow Comme buñ la déggee, mën nañ ne forage bi mën na sax ba dem ba nekk sax entreprise.
Mën na nekk, loolu kay mën na ko weesu. Merci beaucoup. Léegi nag, doxalin boobu noonu moo man il faut que ñu changer ko. Ñi ko yor ay jàmbaar lañ, parce que depuis bañ ko yore ba léegi, si 5 ans yi rek ak xaw ma si 4 ans yi lañ commencé dégg forage dafa panne, forage dafa panne. Xëy na si ni ñoom ni ñu ko doon liggéeyee rafet na, rafetoon na, mais lii dañ ko war di xaar. Mi ngi mel ne tey yow Adama Kane nga am sa taxi, jox ko benn taximan. Nga ne ko chaque jour mu verse le 10 000, chaque jour mu lay verse 5000. Bu moteur ba paanee ba nga jënd benn moteur, nooy def? Da ngay changer chauffeur. Effectivement. Donc nag ku bëgg sa gestion bu baax, sa forage de liggéey di liggéey comme ni mu ko waree, da ngay toog ak ñi nga xam ne ñoo sekk ak ñoo sekk forage bi, nga xam ñoo ñooy naan ci ndox ma, ñoo xam ñooy doomu dëkk ba, ñu toog ñu waxtaan. Voilà, même amaana sax toog waxtaan mën na indi solution. Benn pël mën na génnee xaalis ni damay jënd pompe, jënd, mais nag da ngeen ma koy fay à long terme. Loolu yëpp waxtaan la.
Ok, kon yow man yow li macha Allah li ñu fi wax yëpp xam-xam la te mën na indi ay solution. Mais kon bu ñu ñëwee si njëlbéenu waxtaan bi, maanaam kon problème mu forage u Sarr Lamou, kon mën nañu jàpp ni problème mu gestion la.
Problème mu gestion bu mag la. Problème mu gestion la.
Mais nan la nekkee problème mu gestion? Parce que yaa ngi sa biir wax, dégg nañ ni nga ni population bi foofu am na ñi nga xamante ne du ñu fay.
Dëgg la.
Loolu itam bu ñu gisee kuy relever ki mu nekk suñu mbokku pël, ah muy mu nekk suñu mbokku pël, gis ni ñu bari si population bi du ñu fay, ñoom itam mën na dem fële wax ni ah, comme que fële ñu bare du ñu fay, ñun tamit ñu bare si ñoom dégg am écho boobu noonu, téye seeni jur yi ñëw di naan rek te fekk du ñu fay. Boobu boobaa gestion bi day am problème, ndaxte bu demee fee ku mu coupé da naan mbokk la, mën nañ ko mere mu bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Bu demaatee si pël yi tamit dañ naan ah, comme que suñu mbokk yi fay ñu tamit, suñu mbokk yi c'est normal du ñu fay. Loolu dina dem ba, est-ce que du dem ba tax gestion bi dana suuxee, du liggéey comme nu nga xamante ne war na ko liggéeyee?
Voilà, mooy waral nag loolu mooy waral ni mu nekk problème gestion, parce que gestion moo war a nekk policier, moo war a nekk gendarme, moo war a nekk juge, moo war a nekk avocat, moo war a nekk procureur.
Maanaam rigueur la fi war a àndal, rigueur professionnelle.
Rigueur professionnelle. Amul mbokk, amul lii, amul lii. Ndox boo xam ne ñëpp ko bokk la. Être humain yi la ak animaux yi ñoo ko bokk. Ndox boo xam ne ñoo ñëpp ko bokk. Du nit ñi kese, mais animal yi dañ ci am wàll. Yaa ngi dégg, jur gi. Bu ne jur gi nag, jur gi la plupart pël yeeg lay indi. Mais pël yi seen bopp en tant que eux, ñoom dañuy naan ci ndox mi. Donc nag il faut benn équipe boo xam ni ñoom ñooy taxawee gendarmerie, police ak procureur, boo xam ni ku jalgati am lu tegu sa kaw. Parce que loolu moo tax ñoom ñu teg leen fa. Loolu moo tax ñu teg leen fa, mais
Buñ ko deful rek lajja nañu, buñ ko deful rek lajja nañu.
Lajj nañu. Merci beaucoup. Même loolu sax bu mënul am, bu ñu xoolee ni loolu dañuy ay lami ay amiable la wala genre yooyu noonu, gestionnaire bi si boppam wala équipe bi si boppam mën nañ dem créer seen compte bancaire. Bu amee faay, banque bi da leen di lebal. Te forage bi taf taf day génnewaat xaalis. Forage bi taf taf day génnewaat xaalis. Man li ma wóor ni forage bu amoon compte bancaire, heure bi banque lebal na leen xaalis bu yàgg. Ba banque day yebal benn ndawam, benn expert am. Mooy ñëw xool forage bi, def constat bi, lebal leen xaalis, chaque mois gars yi di dem verser yi.
Ok, kon maanaam ñoom gestion bi bu jaaroon yoon, forage bi mën na dépendre boppam ba ñoom du ñu xaar sax démbel ñëw, du ñu xaar sax démbel ñëw, du ñu xaar sax ay autorité étatique ñëw wala ña sa kaw a kaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Kon yow, est-ce que lu dal Saara Laamu, est-ce que lu dal Saara Laamu dalul yeneen forage yu si problème mu gestion boobu, dalul forage yu Ñaasante, Butey nii yooyu noonu?
Xaw ma lu foofu nag, xaw ma seen réalité, mais la plupart des forages.
Loolu la, gestion bu baaxul. La plupart des conducteurs moom jàmbaar lay doon. Parce que moom du laal xaalis, wala buy laal xaalis, versement yu ndaw yeeg yow yooyu lay jël, après bu demee versé ko. Mais conducteur moom kenn du ko ŋàññi.
Ok, moom day conduire rek quoi, moom yoonam ne
Moom day conduire quoi, di def vidange oto, moteur bi, di entretien moteur bi ak yooyu noonu. Donc bu amee faay, ñoom ñëpp, ñoom conducteur bi day dikkaat, ñoom ñëpp dikkaat, mu doon benn lañ, mu doon benn lañ, mu doon benn groupe. Tey Dembel naanul sunu ndox, Dembel naanul sunu ndox. Kon tey ñun ñoo war a xeex ba sunu forage boobu, bu ñu moytuwul nag, dinañu imposer privé, te bu boobaa force maire dinañ ko privé, dinañ ko forcer. Boobaa dina métti si ñun.
Waaw, privé de ñoom ñoo yées. CO de CO de moom bu ñu si dal ñëpp ñu ngi dee moom, CO moom vraiment.
Ñu ngi sonn.
Te nu mu def ko commune Mbane bi, noonu la def côté Fimela bi fële.
Effectivement, kon bu boobaa force di nga fay facture.
Effectivement.
Force di nga fay facture wala ñu dindi sa kii.
Facture yi cher.
Sa compteur. Yaa ngi dégg. Pourquoi pas sunu forage mënul def comme système solaire bi ma la waxoon?
Système solaire bi.
Système solaire bi.
Naka lañ koy defee?
Maanaam da ngay am sa système solaire. Da ngay am say panneau solaire. Am sa moteur. Bu solaire bi doxul, moteur bi dox. Bu moteur bi doxul, solaire bi dox.
Mu nekk fonctionnement automatique.
Automatique. Maanaam énergie solaire bi bu paanee, nga taal moteur bi, maanaam fenn du manqué ndox. Ku nekk mën nga dépanner sa morom. Maanaam moteur bi mën na dépanner kii bi, système solaire mën na dépanner moteur bi. Maanaam gestion bu baax rek lay doon. Gestion bu baax rek lay doon. Te bi ci tegu mooy ñi bañ a fay facture. Nañ uti benn waay boo xam ni kenn xamu ko, kenn xamuñu, dëkkul ci dëkk bi. Loolu de équipe bi ñoom ñoo koy def. Léegi bu ko defee, moom ci boppam dina mën a dugg ci kër yi. Xamul ma Samba, xamul diw, xamul doomu chef de village, xamul doomu imam, xamul doomu maître, xamul doomu kii, xamul kii.
Maslaa bi dootu fa amaat, maslaa bi.
Voilà, merci beaucoup. Moom ñëpp lay vidé. Ñëpp lay def, ñëpp lay ñëw, nu mu tudd, relever sam kii ni lii nga war a fay. Boo fayul, moom si boppam en personne, moom mooy ñëw ànd ak équipe am, équipe boo xam ne kenn xamu leen, ñu dindi compteur yi. Donc nag boo nekkee ci dëkk, da nga war a xam li la war. Li la war mooy da nga war a fay facture yi.
Waaw, maa ngi faral dégg ñu naan dëkk si dëkk bi, jariñ dëkk bi, jariñoo dëkk bi, jariñ dëkk bee ko gën.
Merci beaucoup. Imagine électrification yi état bi di def. Tey Sarr Lam bu ko amee, ñëpp dinañ fay facture. Yaakaar ni c'est gratuit. Du gratuit de.
Effectivement.
Du gratuit. Te tey bu ko état bi indee foofu noonu, xam nga Sarr Lam, man ba ma juddoo ba tey mosul am courant. Tey bu ñu ñaanee Yàlla ba loolu am fa, ñu imposé, xam nga dañuy imposé seeni facture.
Waaw, day fay.
Boobaa force, force, force di nga fay. Bu dul loolu, état dina dal sa kaw. Tey Dembel moom bu ko neexoon tey indi état, parce que tamit forage bi état moo ko fi indi. Malgré Sarr Lam moo ko moom, mais état moo ko fi indi. Ah, kon am na ci part. État am na ci part.
Moom ñoom ban part lañ si am, ñoom Dembel?
Mooy nu mu tudd, fond gi, nu mu tudd, coopération bi fi indi forage bi. Japonais yi.
Coopération sénégal japonaise bi, waaw.
Japonais yi. Ñoom ci ñan la ñu branché wu. Bu neexul woon état, ñoom duñ liggéey ci dëkk bi. Donc am nañ feu vert état. Am nañ feu vert préfet wala sous préfet ba ñëw samp foofu forage.
Kon yow da nga jàpp ni yow problème mu forage yu Sarr Lamou, puisque yow foofu nga gën a maîtriser, ñoom Dembel amuñu si benn part de responsabilité, les autorités locales?
Amuñ si benn part, amuñ si benn part de responsabilité, amuñ si benn part. Ñun ñooy naan suñu ndox, ñun ñooy naan suñu ndox. Équipe bi fa nekk, kenn dëkku si Ñaasante, kenn dëkku si Penda Yayaake, kenn dëkku si Jagle. Équipe bi yor gestion bi yor forage bi, ñoom ñi nga dëkk si dëkk ba. Donc ñun la, ñun duñ ko ci kenn ku dul ñun.
Kon maanaam mën nañu jàpp ni Yow ñi nga jiiñ, ñi nga kii baaraamu tuuma, waa gestion bi la.
Waa gestion bi la. Ñoom ñoo war a xool.
Mais est-ce que askan ba fa yeewoo xam nañ loolu? Parce que ñu bare si ñoom ñi ngay ñu bare ñi ngay woo Dembel pour ñu dimbale leen, ñu koy loolu tam. Ndimbal boobu sax dëgg la, ndimbal boobu sax dëgg la, mais est-ce que ñoom xam nañu problème ba fa mu ne, là où le bât blesse, pour ñoom ñu mën a fa ñëw apporter fa solution? Parce que bu ñu xamee ne problème mu gestion la, dañuy dem rek sa gestion ba rek changer gestion ba wala soppi doxalinu gestion ba. Mi ngi mel ne nga ñëw feebar rek si hôpital, ñu xam sa feebar lan la, dañuy ñëw, da ngay yomb, day yomb pour ñu xam sa jàngoro. Est-ce que waa dëkk ba xam nañ loolu?
Ñooñu waa dëkk ba xam nañu bu baax ni fii xaalis amu fi, parce que xaalis bu amoon, kii bi du jël, du durer nii, panne bi du durer nii. Parce que moteur yaa ngi fi, pompe yaa ngi fi, ñu ngi ci dëkk bi.
D'ailleurs sax waa OFOR ñoom loolu la ñuy wax, dañ naan forage yi nekk si àll bi yëpp dañoo war a am xaalis.
Dañu war a am xaalis, merci beaucoup. Man récemment woo naa directeur Mamadou Diop, directeur des forages ruraux. Dafa ni ma yéen seen zone boobu xaalis kasa la. Parce que Seydina Mouhamed dafa ni ma seen zone boobu xaalis kasa la. Mu ne ma ana xaalisu forage bi? Buus bee laa def, aw ma lu may wax. Parce que loolu tamit, loolu ñun, man en tant que man Souleymane, man am naa jotewu di dugg OFOR, parce que d'après man sama liggéey, man am naa possibilité boobu di dugg OFOR, gis Amadou Bayla Guèye, mooy c'est le directeur de OFOR. Toog nañ, gis nañ, yow wax naa la, nee naa la gis naa ko, toog nañ waxtaan ak moom.
Effectivement.
Ba mu boolee mag directeur des travaux. Directeur des travaux dafa ni ma direct ni ma gestion bi la.
Ok, ah, moom gestion bi la teg baaraamu tuuma moom itam.
Mosu leen xam, mosu leen gis, xamu leen, mais moom il est le directeur des travaux Sénégal. OFOR. Mais moom xam moom day am expérience. Day gis panne bu nekk. Donc man ba mu ko expliqué loolu, dafa ne moo kon ana xaalis kii bi, ana gestionnaire yi, ana groupe bi.
Ah, ñu bari lu ñuy wax nee nañu forage bi moom amul xaalis, moom xaalis.
Non, amul xaalis. Amul xaalis parce que boo amul xaalis, affaire bi du jëlee nii temps. Panne bi du jëlee nii temps.
Am nañu sax ñu taxaw si wet ga ne est-ce que xaalis bi luubaluñ ko?
Ah, foofu moom du ma fa dugg parce que c'est un peu.
C'est sensible.
Je sais pas, loo xam ne xaw ma ci dara. Waaw, non, pas sensible sax, mais daf ma wóorul. Parce que c'est entre eux. Man li ma mën a wax mooy ñoom, a panne bi si ñoom la. Si groupe boobu la. Parce que ñoom lañ fal. Tey man bu ñu ma faloon tey, man ma nekk chef de village dëkk ba, mu am benn faille. Kon donc dañ may joxoñ baaraamu tuuma. Bu ñu ma faloon tey président de la république, dara xew, man lañ koy wax. Donc man dénkuñu ma forage. Donc ñoom ñun yi ñuy wax ni c'est pas des trucs yoo xam ne mooy loolu.
Mais est-ce que jeunes yi tamit impliqué nañ bu baax a baax si gestion forage bi? Parce que yi ngay wax nii, comme su mel ne ay affaire compte bancaire bi ak panneau solaire yi, yooyu noonu ay xam-xam yu am solo la yi nga xamante ni mën na jariñ gestion bi. Est-ce que jeunes yi yu mel ni yéen a ngi impliqué si gestion forage bi, di leen conseiller ak yooyu?
Waaw, loolu dëgg la, parce que
Parce que xeetu xam-xam yi nii, ñoom buñ ko xamoon amaana, wala nga dem wax leen ko directement, amaana ñoom ñu def ko avant te problème bi du man, amaana sax du yegg si fii wala.
Waaw, dëgg la. Xam nga tam mën nga wax. Xam nga tamit mën nga wax, mais mën na niyee tam sa wax, mën nañ jël sa wax tamit teg ko fële ni ah, booy bi kat wax na, waaye nag mooy loolu. Comprendre na?
Ok.
Parce que dëkk bu nekk dafa am réalité. Dëkk boo maanaam tey dañoo nekk si jamono boo xam ni jamono virtuel la. Jamono technologie. Jamono boo xam ni doo defee lu ndaw rek di nga am xaalis. Lu ndaw rek boo ko defee di nga am xaalis. Forage bi tey bu góorgóorlu ba am benn 5 millions, mën na financer dëkk bi ak dëkk yi ko wër.
Ok.
Loolu leer laa la wax.
Defe nga ko?
Defe naa ko. Loolu dafa am. Parce que tey forage bi tey bu amoon système solaire, am moteur. Mën nga yow Adama Kane nga bëgg a dem bay sa dëkk, di bay noor nawet. Tey di nga xëcc raakool mu dem ba sa tool ya.
Waaw.
Forage bi da lay facturer chaque mois.
Dëgg la.
Léegi bu ko Adama Kane defee, man ma def ko, keneen ak keneen def ko. Ñaata personne, ñaata tête la forage bi di am? Forage boobaa dina fay ay employé, maanaam conducteurs yeeg ñoom seen, dina leen fay. Boobaa dina financer waa dëkk bi. Boobaa dina def ay don, nekk benn genre fondation. Boobaa mën na changer turam, dootu tudd forage, mu tudd fondation lay tudd. Parce que mi ngi financé.
Effectivement, entreprise lay nekk après.
Entreprise lay doon. Parce que mi ngi financé di jàppale waa dëkk bi.
Yu am solo la ngay wax.
Mais loolu nag, yorin bu baax, yorin bu mucc ayib moo koy def.
Mais Souley, est-ce que gestionnaire yi, maanaam ñu ngànk forage beeg yooyu, ñu ngi leen di fay, comme mel na conducteurs yi, trésorier yi, président yi, est-ce que dañ leen di fay?
Moi, je crois que ñu ngi leen di fay. Xam ndax lan? Je crois que ñu ngi si am dara. Du ma la wax sax ñu ngi leen di fay.
Mais est-ce que am nañu salaire mu leer na leen nii chaque mois daañu percevoir lii?
Non, je sais pas, mais dama lay wax benn affaire: jamono ji ñu toll, mag du toog fenn yàgg fa lool. Si Yàlla naa dee.
Ah, mais am na ñi nga xamante ni liggéey dans le bénévolat da leen neex.
Waaw, mais c'est pas du moment bii nii, du jamono jii ñu nekk en 2021, 2022. Képp kuy traîner fenn, xam nga ni yaa ngi fay am, même bu dee chaque mois sax yaa ngi fay am cap as tuut, yaa ngi ko fay am. Du ma wax nag am nañ salaire wala, mais y a quelque chose, am na benn sous bi ñuy am. Parce que forage dafa bëri xaalis. Forage tey bu ma la ko mënoon wax tey, bu ma la ko mënoon wax mooy lan, maanaam tey mooy Sonatel. Mooy Sonatel, maanaam ndox mi ci suuf, forage bi jëndu ko. Ndox bi ci suuf, forage bi jëndu ko. Yow da nga ut sa benn, ut sa ñaari outil, muy pompe ak moteur, mu lay xëccal ndox mi nga koy jaay. Comprendre? Kon donc bu fo moom 100% lay am.
Effectivement.
Ndox ñun 100% lañ koy am. Parce que tey du Sen'Eau moo ñuy jox ndox, du keneen ak keneen moo ñuy jox ndox. Tey ñaari outil rek la ñu am mu ñuy jox ndox, muy sunu pompe ak sunu moteur.
C'est sur fonds propres.
Merci beaucoup, fonds propre. Dafa mel ni Sonatel. Moo tax Sonatel koo gis mi ngay sponsorisé. Tey forage mën na dem ba di sponsorisé jaaykat yi nekk foofu, wala équipe nawetaan yi ñu bind sa forage Saare Lamou. Seen si moyens yeeg yëpp. Ñu ko siy bind. Loolu yëpp c'est possible.
Effectivement, waaw, mi ngi mel ne sax fii la plupart des ASC ñu bare léegi ASC yi kii lañu, ay entreprise lañu. Ñoom ñooy xaaratuñu sax ay subvention maire wala leneen wala di kaas yooyu. Ñoom ñooy créer seen i GIE doxale loolu. Forage mën na dem ba defal loolu, di subventionné, di financer, di yor dëkk ba si boppam. Forage moo war na mën loolu parce que dafa war a mën a am xaalis.
En tout cas am na benn équipe boo xam ne ci association bi la bokk. Mi ngi waaj dem ci sous préfet. Mi ngi waaj dem ci sous préfet.
Benn équipe.
Benn équipe bu am bu solide. Équipe jeune étudiant. Ñu ngi waaj dem ci sous préfet ak ci Dembel maire.
Pour
waxtaan ak ñoom ci ñi yor forage bi.
Ah, si ñu yor forage bi.
Waaw, waxtaan ak ñoom si ñu yor forage bi. Parce que tey dañoo nekk jamono ji
Si yorin bi la ñuy bëgg waxtaanee wala dañuy dem pour clamer ji?
Ci yorin bi la ñuy waxtaanee. Parce que ñoom tey ñoom ñoo fay Macky Sall, ñoom ñoo fay procureur. Parce que tey équipe boobu nekk fa, Dembel moo leen fa teg. Donc tey association bi tey mi ngi waaj groupe boobu pour dem ci sous préfet ak ci Dembel Sow.
Ah, foofu nag Dembel kon responsabilité Dembel dafay ñëw, parce que puisque moom moo leen fa teg, responsabilité Dembel dafay ñëw.
Effectivement, waxoon naa la ko sànq, nee naa la état mi ngi ci loxoom, mi ngi ci. Parce que tey moo forage bi ñun rek moo ñoo ko Saare moo ko moom, mais nag gouvernement moo ko fi indi. Mais gouvernement am na ko fa toogal. Mi ngi noonu.
Ok, am na solo.
Donc nag ñun ñu ngi waajal kuréel boobu, bu ñu demee waxtaan ak Dembel, waxtaan ak équipe bu mu fa teg. Parce que léegi nag xale yi màgg nañ. Xale yi ay intellectuel lañ. Mën nañ yor forage, mën nañ yor leneen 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 lu dul forage. Donc pourquoi pas def benn changement ci au niveau du bureau bi? Léegi nag avant changement boobu, bëgg nañ nga defal ñu forage bi nii nii nii, nga jox ñu diir, nga xool ba xam forage bi, ba xam yorin bi, nga xool nu muy mel.
Ok. Waaw, parce que sax forage bi daan na panne sax ay gasoil, ay panne yu ruslu gasoil.
Dëgg la.
Carburant.
Dëgg la, Tey si tey nag, boo ko yoroon, joo ko joxoon benn jeune. Jeune boo xam ni moom ñëpp ko xam ci village bi, am na responsabilité. Ñu may ko diir, ñu ne ko diir bi nga xool. Moom mu ànd ak équipe am. Daf ma leer ni jeune boobu dina la récolter de l'or.
Mais foofu est-ce que tamit jeunes yi daañ fa mën a kii? Parce que la plupart des jeunes nekkuñu fa. Ñu fa nekk daal mooy ñu gérer forage bi nii, mooy ñu fa nekk.
Mais gis nga tey jeune, su ma nee la jeune, am na ñoo xam ne ña ngi fay jàngale. Ah, am na ñoo xam ne tamit CSS lañuy liggéey. Chaque weekend mën nañ ñëw. C'est-à-dire da ngay recruter benn conducteur bu jógee Richard Toll ñëw. Kooku mën na toog, nga recruter kiy jàngale wala kenn. Mu nekk sa gestionnaire. Ñooñu xam ñu ngi sur place. Léegi nag bu AG amee, bu réunion amee, weekend lay doon. Ki nga xam ne liggéey mi ngi liggéey CSS, moom mën na def déplacement ñëw. Parce que moom soriwul, 50 kilomètres xaw ma 47 kilomètres. Bu boobaa mën na ñëw def état des lieux, waxtaan, xool ba xam ne solution forage bi gën a continuer. Parce que nit mën na nekk sax ba kiri koro, mais xadar bi, maanaam gestion bi, yorin bi. Extraordinaire.
Effectivement.
Maanaam loolu. Loolu beneen étape la.
Ok.
Loolu waaw, beneen étape la.
Ok.
Voilà.
Kon daal maanaam benn comité daal mi ngi waaj a jóge si mi ngi waaj a juddu pour mën a dem xooli autorité locale yi pour xool na ñuy saafara jàngoro yi nga xamante ni.
Jàngoro ji, waaw.
Moom lay waa Sarr Lamou
Ñu ngi koy waajal te du yàgg, ci biir koor gi lay doon. Presque loolu taxaw na sax, incha Allahu rabi. Voilà, incha Allahu rabi.
Waaw, ñuy fàttali rek ñetti forage ñoo panne ci commune Mbane, muy forage u Saare Lamou, forage u Bouteyni ak forage u Ñaasante. Mu nekk métit bu maanaam mën nañ ko sax woowee tiis tiis la, parce que bu ñu toogee plus de ay des milliers et des milliers d'âmes mënuñu am ndox, di deek mar bay génn sax ci mbedd yi di dox doxu ñaxtu, li nga xamante ni masuñu ko yaakaaree population bu Mbane. Kon yaakaar naa ne foofu am na dara, am na lu ñu war a inquiété wu, am na fu ñu war a mën a taxaw seetlu. Waaw, kon Souley, yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax sa dugg si.
Waaw Adama kan, maa ngi lay siyaar bu baax, yow tamit sa liggéey rafet na. Di la fàttali rek, village bi nañ gën a jàpp commandant Dieng.
Waaw, commandant Cheikhou Dieng.
Commandant Cheikhou Dieng, nañ ko jàpp bu baax a baax, parce que mi ngi def ci village bi, macha Allah. Loo xam ni maire sax def ko ci dëkk bi, moom moo nga fay def.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Waaw, loolu moom c'est visible quoi, loolu ñëpp teg nañ seen bët.
Effectivement.
Voilà, donc nag dañuy peccum liir bu neexee ndey jaa tey sa mbagg yi. Donc nag ngàcce ngalaam am moom.
Jàmbaar la.
Voilà, lu muy def, waaw, jàmbaar la, lu muy def ci village bi. Macha Allah, donc c'est à saluer.
Effectivement.
Même bu doon jàmbur sax nañ ko gërëm, mais nag waxantuma nag koo xam ne sunu wayjur la.
Suñu la bokk.
Te naanul ndox mi. Sanguwu ci.
Dégg naa ne sax d'ailleurs mi ngi siy dox ay jéego yu am solo, moom commandant Dieng.
Loolu man maa la ko mën a wax. Actuellement mi ngi ci dox ay affaires yu macha Allah. Te incha Allahu rabi surprise dina am bu neexee suñu borom.
Incha Allah, kon maanaam daal mën nañ dalal xel yi.
Non, buñ dalal gum xel yi, nañ ko yaakaar ci gestion boobu. Waaw, mais li ma lay wax dama ko xam parce que buñ dalal xel yi, buñ dalalee xel yi yaakaar.
Maanaam bu ñu bàyyee ko daal.
Waaw.
Bu ñu bàyyee ko.
Waaw, jël seen xel yëpp teg ko ci góor gi. Boobaa mooy loolu.
Wax nga dëgg.
Voilà, te Yàlla rek mooy doxe, Yàlla mooy kii quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup Adama Kane, kontaan naa bu baax waay.
Kon ñun ñi ñoo kontaan, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci bien, jërëjëf waay. Waaw, vraiment am nañu mbégte torop tey, wax dëgg Yàlla, dalal sunu ñetti kàngam yi nga xamante ni tey ñoom la ñu dalaloon. Ñu ku si nekk dugg wax wax yu am solo, wax yi nga xamante ne ku si boo si taxawee seetlu point par point wala mot par mot rek, day jariñ, day defar également te day joxe solution. Lu ko dalee si Sàmb mu njëkk dugg, ñu koy gërëm au passage, maanaam njàmbaarteem si commune Mbane kenn dootu ko nattable. Di gërëm également que sa topp muy maam Cheikh Kane, moom itam mu nekk nit ku njàmbaare, nit ku dëggu, Ne ku jara jàppale itam moom Maam Cheikh di dox ay jéego yu am solo si commune bi. Di dalal ak di nuyu également, di remercier également ku sunu xarit boobu Souleymane Dieng, moom itam macha Allah, moom itam mu ñëw fii wax fi wax yu am solo, ba ni sax affaire bi problème mu forage yu Saare Lamou du problème mu Dembel, du problème mu sous-préfet, du problème benn autorité locale, mais moom daal ñu mu joxoñ baaraamu tuuma mooy waa gestion waa Saare Lamou boobu. Xam naa ne ak solution yi nga xamante ni indi na ko si, xam naa ne du ñàkk dara daañu dalal un jour gestion yi kenn si ñoom itam, bu ko defee ñu indi ay leeral, wax ñu la plus fu panne bi jóge, comme ni ko Souleymane leerale, ak fu ak solution yi, ak ñoom fu ñu nekk jamono ji ak fu ñu jëm ëllëg. Yooyu itam yaakaar naa ne da si baax loolu di kii. Te Samba aussi def na ay grave révélation si maanaam wax na wax yu am solo jëmale ko si wàllu si yorin gi nga xamante ni ñu ngi koy yoree ni commune bi, ku si mel ni autorité municipale yi. Waaw, xam naa ne du ñàkk itam kenn si ñoom daañu leen mas a dalal, ñoom itam ñu mën ñu apporter ay solution, mën a tàppe là où le bât blesse, ñu mën fa apportandoo solution. Xam naa ne daañu du ñàkk daal daañu dalal beneen kàngam si ñoom, bu ko defee ñoom itam ñu mën ñu leeral ay lanterne yi nga xamante ni daal ub na suñu bopp lool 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 lool. Waaw, fii nag xam naa ne leen di tàggatoo, di leen jaajëfal, di leen dikk, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission kàngam yi, incha Allah, ak beneen kàngam.